Papis, xoolal sa morom yi nga daan àndal, ñëpp tekki neen bala fi, ñii tekki neen yor ay oto, ñii yor moto, ñu ngi yor moto, ñii am kër, ñu ngi am kër, ñii yóbbu seen mbay, ñu ngi yóbbu seen mbay màkk. Yow nag Fatick sax yóbbu moo fa.
Waaye réew mi moo demee nii, surtout ñun fii ñu nekk nag. Boo nekkee ci famille Yàlla def amula, doo fa tekki dara, doo fa doon dara tamit. Waaye war nañaa xam ne ku doon may sa bopp doo mës a ñàkk. Waaye nag Yàlla baax na.
Nee nañ fayaguñ ba léegi. Woo ko na ko mu yóbbante la xaalis bu koy kii joxoon.
Papa, wax nga dëgg de, sama yaay joxoon na ma xaalis bi sax.
Issa. Defoon nga fi musiba nag. Ngoon ak tey gi de la ñu naroon a coupé. Am kon laggal nga fay ko balaa ñu ñuy coupé.
Yow mbaa ñëwoon nga, mbaa yor nga tey ak assuré ci tuuti rek. Ah, yow kon looy demee hôpital?
Ah, xanaa lu ma jot a liggéey nga jox ma ko rek.
Ah, kon de raam gën a sakkan dox nag. Yow 150 laa la fay, ñaari birig nga fay, ñaari birig nga xaaj. Kooku lan laa lay mën a fay?
Ma wax la, xam naa ne amu la, man aw ma. Boo gisee dew ma ci kër ga tamit, ku lay xas fu mu toll naan la dama liggéey, dama liggéey. Kooku tey boo demee andi ko lii tamit, yaakaar naa day gën a am lu mu la xasee rek.
Papis, loolu yëpp amul solo. Jugal rek ñu dem hôpital, jugal rek ñu dem hôpital, jugal.